Amady, di nuyu Ansoumana Da Silva, di nuyu Papi Fall ci machine bak Cheikh Goudiaby bi nga xam ne moom moo nekk ci opération yi ci plateforme bi di Groupe Média du Sud l'officiel. Di nuyu mbokk auditeurs yi, di wax nag tey mooy avant dernier jour, suba vendredi la. Donc vendredi suba bi nag yaakaar naa de dina xaw a spécial. Waxuma nag pour tiital ñi sant Diémé ak ñi sant Da Silva. Tey woor woor la rek, woor du dara, jarul triste.
Xanaa c'est confirmé.
Waaw, loolu moom dafa mel ni.
Yaa ngi wax comme imam.
Dafa mel ni, déedéet déedéet, dama fort ci wewu béy rek ne dafa mel ni. Waaw, jarul découragement, jarul triste, jarul dara.
Samedi la.
Loolu woor la rek, du paaka la ñuy teg sa put, du dara, du abattoir ngeen di dem, te ngeen dem rek pour woor. Te woor moom Yàlla daf ko bëgg. Mbégte la sax pour nit mu woor. Paraît-il sax l'islam dafa wax ne bu jullit war a woor dafa war a kontaan. Comme dama leen di ñaan rek ngeen bañ a triste. Demu leen abattoir, demu leen fenn.
Asmana.
Khalil.
Cay coono egsi na.
Waaw, woor la rek, loolu du dara.
Non, non, non.
Xam nga ñam baa ngi nii, may ma rek, may ma. Lii ñu ne la ndox la, nga xool ko nga ne ah, lii ndox la, du ma ko naan. C'est facile. Ñu ne la lii mburu ak yàpp la, sandwich la, comme yow ni nga ko bëggee. Ñu ne la Amady sandwich, nga ne non, sandwich bi lekkuma ko. Loolu xanaa mun nga ko.
C'est-à-dire man kii laa yërëm. Heure ndekki yi, soo gisee ni ñuy démarché ñuy adopté.
Waaw, c'est vrai, protocole bu muy àndal, protocole bu muy àndal ak sérieux bu ñu ciy jël.
C'est ça, yooyu la quoi.
Waaw, mais Danañ ci ñëwaat, xam naa danañ ci ñëwaat suba.
xanaa Roxaya ngay waxal.
Ensuite da nga ne lan la, samedi?
Ah, samedi la.
Lu mu pourtant pour man nag nu mu gën a jege gën a baax.
Waaw, c'est-à-dire man sa tey laa ko door.
Bu mu gën a jege gën a baax. Yaakaar naa daw ko tamit, daw ko tamit, song ko la.
Gën a compliqué.
Waaw, gën a compliqué.
Léegi naka la ñu engagé suba?
Song daan ko ah.
Wala la ñu engagé suba?
Ci kanam dinañ ci xam dara. Xam naa ni ñiy séntu loolu ak ñi yor comité dinañ ci wax sénégalais yi lu wóor fii ak ci kanam, bu soobee Yàlla. Mais daal courage, beaucoup de courage, ak Yàlla dugal leen ci jàmm, ngeen génn ci jàmm. Du guerre, du dara. Jàmm ji sax mun nañ ko bañ a ñaanal, du dara. Jàmm ji mooy ñu fekkee ko rek, mais woor moom du dara. Waaw, mburu baa ngoog lekkuma ko, café baa ngoog naanuma ko, loolu c'est facile, ñëpp mën nañ ko. Waaw, ku si def ful la daal di nga ko mën.
Teeloo ñu indil.
Waaw, tey dama leen bëggoon tutuwaaye tuuti rek, waaye dañuy dugg ci biir li nga xamante ne moom mooy sujet bi. Xam nga police nationale, wax dëgg Yàlla, man surtout xaw ma feneen, mais Ziguinchor dama jàpp ne muy gouverneur di préfet war nañoo woo suñu police, ñu tàbb leen.
Décorer leen.
Ñu décorer leen ci ay action yu sociale. Su ma ko waxee, maanaam taxaw askan, ndax loolu mooy seen premier rôle. Ñoom ñu taxaw ci sécurité askan bi, taxaw ci soxla askan bi, fexe ba askan bi mën a dox ci dox yoo xamante ne dafa dëppook yoon. Maanaam bu laajee léeg-léeg ñu attirer attention nit ñi, attirer seen attention, léeg-léeg bu laajee ñu mettre les gens à l'ordre, ñu mettre les gens à l'ordre. Loolu lépp ñoom ñu ngi koy def. Waaye nag souvent duñ leen gisee, duñ leen xoolee bët yooyu, dañ leen di xoolee ne ñuy sonnal ay nit lañu wala ñuy fitnal ay nit lañu. Fekk ne si seen liggéey, wax dëgg Yàlla, ñu ngi ciy def liggéey bu am solo. Ñu ngi fexe gérer sécurité bi, ñu ngi fexe def ay mbir yoo xamante ne wax dëgg Yàlla loolu lañ leen santaane. Kon wàccee nañu ak askan. Waaye dañu seetlu nañu période corona ba léegi, souvent ak couvre-feu bi, ay nit dañuy nekk ci ay jafe-jafe.
Surtout.
Waaye comme ñoom dañuy circuler te dañuy nekk ci biir gox-goxaan yi, ñi ngi jàppale askan yi bari, ñi ngi jàppale surtout ay jigéen yoo xamante ne wéruñu, maanaam ay soxna yoo xam ne ñi ngi waaj a dem pour wasin. Saa yu ñu si tombee rek dañ ci taxaw taxaw bu rafet boo xamante ne wax dëgg Yàlla, askan yi nga xamante ne ñoom la ñuy jëflanteel ci loolu, ñooñu buñ ci jógee sax dañ ciy def ay témoignages yu doy waar, dañ koy rafetlu bu baax a baax. Je pense que loolu noonu ñoom it seen devoir en tant que citoyen, en tant que doomu aadama, ñu assister nit ñi ci jafe-jafe yu mel noonu. Waaye nag baax na tamit bu yu mel noonu amee aussi, comme doonu lu ñuy faral di gis, ah, bu yooyu amee baax na aussi ñu koy wax nit ñi. Ñoom aussi ñu leen ciy féliciter, leen gën a encourager, ñu gën a nekk ci tànk yooyu noonu. Bii nag police yaa ma tooñ la. Donc commissaire Ndiaye ñu ngi koy lu ma ne commissaire nag Ndiaye mi fa nekk, ñu ngi koy féliciter moo ak ay agent am. Donc di leen wax ne yëg nañ liggéey bi nga xamante ne ñu ngi koy def. Ñoom nag du ñuy faral di bëgg Di taxaw di jël micro di ne def nañ lii ak lii, ñoom newuñu ci loolu. Donc souvent ils sont dans l'anonymat. Mais quand même ñun bu ñu yëgee mel noonu rek, dañ koy indaat ci table bi, féliciter leen, te jàpp ne wax dëgg Yàlla réew mi soxla na loolu. Kon dañuy déglu élément bi rek, kii nga xamante ne moom moo dund loolu, muy sëñ bi Tamba, moom moo ko dund, ñu jàppale ko ba soxnam vraiment génn ci loolu. Nañ ci ñëw rek ci commentaire bu gàtt, ndax lu ñu dese si waxtu bariwul. Papi daf ñuy jox élément bi, ñu déglu ko.
Amu leen taxi boobu, gisu leen léegi sa xel dem.
Déedéet, amul dara, amul dara, amul dara. Ñun ci man mii sax 5 heures de matin ci tànk la ñëw, ma dem ut li ma war a carte ma war a yóbbu. Amul benn taxi, amul benn dara. Police moo ma gungel ba foofu. Kooku ñoom ñoo ak baax nañ toujours, même jabar te ñu ngi ci ñaanal, ñaanal bu baax. Parce que bu ne boo xewee rek ngeen ñaan police, parce que bu dul noonu man dama wusin ci yoonu bi. Ma ne ñoom ak ku baax la, parce que ñoom nit ku baax moo dimbale nit, te Yàlla mbaaxee la am la bugg. Boo déggee dugg na arjana, baaxee nga def. Waaw, boo baaxee baax, Yàlla baax laa bugg. Waaye ñooñu police yooyu, alhamdulilah rabbil ñu ngi ci sant, sant bu baax, di ñaan surtout yow ndog la ay génn. Waaw kay, ñu ngi gërëm bu baax a baax a baax, sàllaaw.
Bébé bi ak yaayam yëpp ñu ngi si jàmm.
Waaw, alhamdulilah, léegi jàmm de léegi kay, alhamdulilah. Man maa la war a gërëm, man maa la war a gërëm, man maa leen di gërëm yéen ñëpp. Yow kay lii mooy mbaax Yàlla. Jërëjëf, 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 jërëjëf waay yéen ñëpp.
Jërëjëf Tamba.
Waaw, jërëjëf Tamba. Rajo Kankan yi mel ni man dama koy sawar. Mooy lu ma leen di wax chaque jour, man bëgguma rajo Kankan yoo xam ne ay jéyee rek la ñuy dégg, yoo xam ne fitna rek la ñuy dégg. Réew mi baax nañu ciy dégg action yi mel nii, nit ñi xam ne dañoo war a dox ci dëgg, dañoo war a dox ci mbaax, dañoo war a fexe ba lépp li nga xamante ne vraiment dañ koy def, donc mu doon loo xam ne neex na suñu borom. Donc ñuy félicité waat commissaire Ndiaye, policier ama tooñ, di nuyu tamit ki nga xamante ne moom mooy góor gi ñu doon waxal di Aliou Tamba, dëkk Ñafuleen, di kontaane bu baax a baax ci action yi nga xamante ne daal police mu ngi koy def. Amady, bii muy ñaareel yu mel nii nga xam ne fii ci commune bi dund nañ ko, ndax bu yàggul dara, Gumel, Ansoumana jotoon na faa dem bii démb, ñu dox fa ba jokkoo ak sëñ Tamba ba mu def témoignage bu mel nii. Waaw, Amady.
Man daal damay en tout cas encourager at, féliciter at ñi nga xam ne ñoom ñooy policiers ya ak gendarme yi nga xam ne ñoom ñooy investir ak militaires ya, ñoom ñëpp daanaka ñoom ñooy bokk def ay patrouille mixte, nekk si coin zéro coin yu dëkk bi, di pousser population yi pour ñu respecter li nga xam ne loolu mooy couvre-feu bi. Mais daanaka ñoom sax dañ koy wax ni jafe-jafe yi ñuy dégg si yeneen diwaan yi, ñoom gisuñu jafe-jafe yooyu fii. Daanaka la majeure partie des populations dañuy respecter couvre-feu. Su dee am na ñu dul respecter, bëriwuñu bëriyaay boobu. Mais le fait que nit ñi di respecter, su amee nit yi nga xam ne ñi ngi dans le besoin, ñoom ils sont toujours prompts, dañuy am taxawaay bu rafet boobu pour accompagner ñi nga xam ne ñoom ñoo. Man gis naa, yàggul temps yi, ça fait 2 jours seulement je pense bien, sama kër laa ne woon, ma am sama mbokk bu ma jegee bi am jafe-jafe, parce que doomam moo feebar guddi boobu. Mu xalaat xalaat ba sonn, xelum dem ci man rek, mu woo ma, mu ne ma: "Kaay jàppale ma pour ma yóbbu xale bi hôpital balaa dara di ko dal." Ma gën sans autorisation, parce que même ñun xam nga rek ñun amuñu autorisation gën, mais gën bu ma gën dama ñëw ba fekk leen fu ñu gaaree baare yoon bi, ma gaare serré sama oto, ma wàcc pour ñu wax ak ñoom. Mais chef bi moo wàcc, kii ne woon moo wàcc, mu ne ma: "Non, non, non, non." Mu ne gars yi: "Xejal leen ko mu dem, jarul nga expliquer." Parce que suñ la gisee en tant que responsable nga gën heure yi rek, dañuy xam ni am na urgence, parce que kenn mënul seede comportement yu mel noonu si taskatu xibaar. Donc suñ gisee taskatu xibaar heure yi rek, dañuy xam ni am na lii am solo li ko mu ne ma: "Demal, dara du la dal, demal." Si lañ ma xejal ma dem, ma si gërëm, parce que je tiens à témoigner cela, parce que mun nañ ma ne ñëw enquête ma lan la.
Taxawal foofu, tardel la, fitnal la sax pour ñenn ñi xamul.
fooy dem, Mais rapidement ils m'ont pas rendu difficile la tâche. Noonu laa demee jël malade bi yóbbu ko hôpital. Mu doon benn exemple. Mais bii nii bi nga xam ne kii matu rek, elle est entre la vie et la mort.
Tout à fait.
Ñoom ñu ñëw taxaw faciliter la ba nga ñëw wàcc wasin dans de très bonnes conditions. Ba tey jëkkër ji di témoigner, nee na ku def lu baax rek àjjana ngay dem. Te mu doon wax bi nga xam ne bu am solo.
Waaw, mu ngi, xam nga, mu ngi wax ne bu nekkuloon policiers yi, maam mooy soxnaam, maam mën naa wasin sax si yoon bi. Parce que distance bu ñu jël laataa ñu leen ñuy dajeek ñoom dafa bëri.
Xam nga, moo tax dafa doy waar daal ci période couvre-feu bi.
Mais nag
Peut-être xalaatuñu woon sax jigéen buy matt war a dem, xam nga, ñu war a jël oto dugal ko si taxi, yóbbu ko ba hôpital. Ban zone la dëkk, fan lay jógee, hôpital ba nan la féetee ci moom yooyu. Waaw.
Ana taxi dawul, dawul.
Waaw.
Taxi dawul.
Taxi dawul, taxi dawul. Mais Khalil, ginnaaw bu ma rafetluwee jëf ji ba pare, mais au delà de taxi bañ a am taxi, mais hôpitaux yi nag war nañ mën a samp benn dispositif bi nga xamante ne ñenn ñi bu ñu nekkee ci bërëb yi nga xamante ne du ñu gis policier, du ñu gis beneen oto bu taxaw si check point tali bi, nu ñuy def, Khalil? Am na ñoo xamante ne ñu ngi fu sori.
Amuñu kenn ku leen jàppale.
Amuñu kenn ku leen jàppale. Ñooñu nan lañ war a def? Donc waa hôpital ne war nañ mën a def teg benn dispositif bi nga xamante ne ci jamono bii lañ toll, couvre-feu la, képp fi nga xamante ne amoo accès taxi, gisoo policier fenn,
Tout à fait. xalaat, waaw.
Numéro bi
da nga jaar ci numéro bi.
Non, xaarul te policier sax.
Waaw.
Comme xam nga li nga wax, effectivement xel la. Xam nga, booba léegi ñu ngi rafetlu geste bu police di def. Mais pour dire rek, rejoindre yow fi ngay wax ak am solo, mooy bu fekkee zone bi nga nekk dajoo fa ak police, mun dafaa def ay kilomètres laataa ngay daje ak police, nga nekk ci urgence boobu, waroon nañu mën a joxe numéro yoo xamante ne danañ ko jox nit ñi.
Police.
Si les gens ils sont vraiment dans le besoin, ñu nekk ci période boobu noonu, mën nañoo woote boobu numéro, ambulance ñëw en urgence.
Ambulance ñëw jël si la ci bañ ci teg yeneen question yu bëri.
Di xaar, c'est-à-dire
Dem ñu nekk foofu di la ne xanaa amul signe, amul lii ak lii.
Xalaataan.
Voilà, loolu la. Xam nga Loolu dama koy dégg, mais après je l'ai vécu.
Tolluñ ci loolu.
Enquête bu approfondie la ñuy def: fan la wër, fan la dem temps yi, est-ce que jegewul ki nga xam ne am na jàngoro ji? Donc xalaat. Mais man je pense que il y a un problème dans nos hôpitaux. Problème bi lan la? Il y a un manque d'équipement, parce que su amoon équipement bi nga xam ne ku ñëw xamoo fu mu jógee, nga sol équipement bi pour yow nga mën a protéger wu. Su dee ñoom amuñu ko, je pense que mooy expliquer un peu méfiance bi nga xam ne ñoom ñu ngi koy am. Moo tax ñaax la, il faut que nguur gi dugal ci loxoom, équiper les hôpitaux.
Man nguur gi ma foog ne joxe na ay joxe na ndàmpaay pour comité yi fi nekk pour ñu war a mën a gérer.
Est-ce que egsi na?
64 millions lañ wax.
64 millions.
Est-ce que egsi na?
Milliards, si, pour waa kër docteur.
Millions wala
Waa kër docteur.
Ñaata millions?
Milliards, 64.
Milliards, 64 milliards. 64 milliards bari na de.
Bari na.
Heure bii nag bu fi kenn ah.
booba léegi Booba léegi.
Est-ce que da ngay dem doo gis équipement yooyu si hôpitaux yi Doole doo ko fekk.
64 milliards. Xanaa yegg
Est-ce que c'est-à-dire le problème bu ñu annoncé ay chiffres yu bëri ba pare, concrètement kenn nekkul de gis.
Sénégal wërngal
Parce que soo xoolee, am na scandale bi nga xam ne bëgguma ko annoncé fii, mais scandale bi nga xam ne mi ngi Waaw, en tout cas genre yooyu la.
Denc ko. Bloqué ko. Bloqué.
En tout cas nous sommes dans une crise sanitaire.
Après nga jox ma ko, danañ ko indiwaat rajo Kankan bu leeree.
Ok.
Nañu jàppale li lay war a suuli, li lay war a suuli laa wax, parce que à la limite
Ñu ngi dans une crise sanitaire bu ñu utiliser des annonces yi nga xam ne ku ko dégg rek mu kontaan.
Bon.
Alors que effet yi, ça va leneen lay joxe. En tout cas man j'ai peur, parce que man keroog ba ma lay wax ni ba ma duggee ci hôpital bi, j'ai même pitié de ces agents de santé. Ay gants comme gants sage-femme yi, yooyu la sol masque, comme c'est fini, à part blouse bi nga xam ne sol na ko. Normalement en cette période, pour rassurer les gens et rassurer le personnel sanitaire, il faut que ñooñu ñu équiper comme ça, malade bu ñëw du ñu hésiter jël en charge malade.
Waaw, li nga wax am na solo.
Parce que li am xibaar bu ñu jot hôpital principal bu Dakar, benn accidenté moo ñëw rek, agent de santé yi daal di koy jël rek yóbbu ko. Mais kooku après bu ñu ko testé dafa am Covid 19. Mu am kenn ci agent de santé bi nga xam ne wala na ko am na Covid 19. Xoolal rek, parce que ñoom dañoo bëggoon sauver, mais amuñu lenn li nga xam ne protégé na leen.
Loolu yaakaar naa ne beneen ponk la bu am solo. Te mënuñu cee bañ a wax, ndax fii ñu toll nii, ah, ci période bi ñu toll nii, je pense que ñoom ils devaient être les premiers à être protégés.
À protéger, hein, moi, je pense.
Waaw, loolu am na solo. Mais li Ansu wax sànq également, Amady, loolu dama koy gën a dëggal, mooy jigéen yi mattu ci période bi. Xamuñu confinement bi, xamuñu couvre-feu ba kañ la jëm. Mais soxna yi mattu heure bii, waroon nañ mën a jël dispositif yooyu ne ah, lii de dañ ciy bàyyi ay numéro, ndax loolu nag cas de danger mën nañ ko tuddee noonu. Jigéen bu nekk ci période war a wasin, amul oto, Amul oto, amul taxi, amul dara ci dëkk bi.
Benn numéro vert.
Donc war na mën a am benn numéro vert ci cas yi yooyu mu doon exception. Ñu ne bu jigéen bi di mattu, war na wootee ci bii numéro, mu am ambulance bu ko jël si.
Ak leneen ak leneen, ñenn ñi dinañ am benn crise bu leen bett ak ñoom seen.
Waaw, yooyu yëpp bokk na ci, yooyu yëpp bokk na ci ay heures yoo xamante ne quand même mën nañu sécuriser nit ki.
Am na lu
Waaye nag cas de surtout jigéen yu mattu yi, man wàll boobu moom,
Surtout.
Nañu uti un numéro vert.
Comme sujet bi foofu la ñu xool benn numéro vert boo xamante ne dañ ko mën a mettre à la disposition, parce que bii mooy deuxième cas. Bii mooy deuxième cas, te Yàlla def na ci sutura ba yooyu yëpp tombé nag police. Tombé nañu ba police teg ci bëtam, policiers yi def liggéey bu rafet.
Yeggale lu ci des ci liggéey.
Nee naa imagine
Mais léegi bu fekkee beneen zone la nekk boo xamante ne amul police, ban policier lay woo, fan la koy woowee ak ban numéro, kan lay woo? Donc jafe-jafe am Jafe-jafe am na.
amul police, amul réseau.
Jigéen ñi nekk ci seen période, war nañ leen bàyyi xel bu baax a baax ci couvre-feu bi. Waaw, loolu moom war nañ ko mën a def. Ndax ñaari cas yi su ay cas yu ñu sauvé la, ay cas yu ñu assisté la, mais yeneen cas, est-ce que ñaanuñu ko Yàlla. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax.
Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Muy thème bi nga xam ne indi nañ ko tey, DJ Dolph. Di la delloo kàddu ji, wax la rek rajo Kankan tey lu ñu laal rek muy lu am solo. Peut-être suba dañ dellu si fi mu bëggoon laal.
Waaw, yow non déggoo ma ne la xaar ma.
ko togg
Scandale.
Boo déggee ma ne la bësal bouton bi, mooy dañuy dugg fële ci waañ gi.
Balaa ñu ko yóbbu si benn rajo
Dañ koy dugal ci waañ. Boo ko fi nee pan léegi leen ñu jotal ko ñeneen feneen. Da ngay yeew balaa midi nga fekk yaa ma gën a xam.
Jël na ko.
Gars yi ñu ngi lay bàyyi xel, ñu ngi lay déglu.
Waaw, léegi beneen bi mooy 2020 mu doon at bu métti. Mais am na kenn ki nga xam ne moom xalaat ni atum fen la.
Lu gaa yi wax, lu gaa yi kankaan dafa bëri te dara amu ci.
Waaw, boobu tamit dinañ la ko may.
Suba danañ ci ñëw, danañ ko xool.
Mu ne atum lan la?
Ko xool, bàyyil noonu, bul waxati, bàyyil noonu.
Waaw, baax na, ba suba incha
Bàyyil noonu ba suba ak jàmm. Mais suba amaana mën naa nekk. Mën naa nekk ñu mos, ñu war a mos mos.
Waaw, ñu narul mos taxaw fële.
Bañ a mos, waaw.
Ñu mosoon ba pare Ñu mosoon ba pare di raay biir.
Mën naa nekk. Mën naa nekk, waaw.
Loolu yëpp ndekki.
Mën naa nekk, waaw, mën naa nekk.
Ndekki métti.
Ansu daal mi nga bëgg a tuxal affaire bi, mu ngi koy bëgg a arrière, mais jege ko gën arrière bi.
Fii la ñuy xamee kan moo dëgër ak kan moo dëgërul.
Mais nag na Sénégalais yi am dal. Amady xam ne lii du dara, woor la rek.
Woor rek la.
Jarul ñuy triste fii, xiic xaj pàcc bi.
Ñenn ñi naan-
tufli jékki koo ne kaay sa bërëb liggéey kaay mu mere la. Koo ne koo Koo xosi rek mu bëgg a xeex ak yow.
Te Dolph loo ci xamul.
Yooyu yëpp jaru ko.
Loo ci xamul.
Bañ a lekk la rek ah.
Loo ci xamul. Loo ci xamul, lu gën a dee si kankan yi. Assane Diouf. Assane Diouf men.
Assane Diouf, waaw.
Nee na ñun annulé koor gi ren quoi.
Ban Assane Diouf?
Assane Diouf men.
Partagé leen vidéo yi. Ban Assane Diouf? Partagé leen vidéo yi.
Men naa lay jox message bi léegi.
Lu tax ñu war a annulé ko?
Fontoon
Mais nag loolu bu fekkoon tonoon dañ koy yóbbu.
Xanaa koor nu mu niru ak corona.
Defal ndànk. Ah, def leen ndànk, bu fekkoon day dem référendum, gëm naa ni ñu ànd ak Assane Diouf dañ
Dana bëri de.
Fii la ñuy tàggu ak yéen mbokk yi donc déglu GMS FM seen donc seen émission rajo Kankan, seen donc capsule rajo Kankan bi nga xam ne ci biir émission bi la nekk. Di jaajëfal DJ Dolph ak thème bu mu indi tey, di jaajëfal kooku di Ansoumana Da Silva, même su dee ragal na koor, wante Ansoumana donc góor moom dem rek foncé rek, amul dellu gannaaw. Di jaajëfal kooku di Papi Fall bi nga xam ne moo ne woon si machine ya, daa di ñu permettre rek, permettre leen ngeen déglu ñu. Di jaajëfal kooku di Cheikh Goudiaby, di leen jaajëfal yéen auditrices ak auditeurs yi si taxawaay bi nga xam ne am ngeen ko. Leen jox rendez-vous suba ajuma si dernier numéro de semaine bi bu GMS Matin. À demain.